الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikhuna wa wasilatina Sëñ Mbàkke Abdullahi al Muqaddas, di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala mu yokk ay leeram ak i maqaamaam ak i ngërëmam ci barkeb Alquraanul Karim. Di nuyu bu baax Cheikh Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne moo woote jotaay bu am solo bii, di jotaayu leer, di jotaayu yërmaande suñu Borom. Ñaan bu baax lépp li fi tuure ci ay leer ak i ngërëm, suñu Borom sotti ko ci suñu biiri xel ak suñu xol ak suñu jëmm, ba ku ñu gis rek bëgg suñu Borom. Nga xam ne waxuma sax di wax waxante ay kaddu ci jaam, waaye leer yooyu des suñu jëmm ñun ba nga xam ne ku ñu gis suñu jëmm rek bëgg Yàlla. Loolu dama ko la ñaan suñu Borom, naan ko Yàlla moo may. Waxuma la di xëcc kenn, waaye ku ma gis rek bëgg la yow Yàlla. Te loolu yomb na ko loolu moom suñu Borom. Yàlla ñu ko defal ñun ñëpp itam. Fi ngeen doon waxtaane dafa am solo loolu, muy tudd suñu Borom subhaanahu wa taala, di tudd turam yu màgg yi nga xam ne yëpp rek ay yërmaande lay tegtale, ay njëggal lay tegtale ci sifaat yi nekk ci biir asmaa yi. Boo ci jëlee tur wu mu ne alxafaaru, nga xam ne dafa fees dell ci Alxuraan, ba nabbi ibaadiya anni ana alxafuuru rahim ak wa inni la xafaarun liman taaba. Ayaat yu am solo yooyu nga xam ne day woo jaam bi ngir mu am ji gën a jege Boroom subhaanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Te bu ko neexoon mu ne bismillahi jabbaar, waaye gis nga arrahmaan la wax, wala arrahim, ngir woole ci yërmaande àddina ak yërmaande alaaxira. Suñ Boroom amul dara lu tax ci moom, lépp ak mbaax la, lépp yërmaande la. Seytaane kay mooy ki nga xam ne day fexe ba jaam bi njort na Yàlla dafa am xatar. Suñ Boroom amul xatar ci jaam bi, lépp rek yërmaande la. Booy jël Alxuraan day fees dell ba ni mu waxe yow ni mu waxee ñun sax, ñu ko Cheikh Xéwal la waxee léegi, ayat yu am solo. Alaysa allahu bi kaafin abda. Xoola ayat yooyu ñu neexee, ni suñu Borom di waxe jaam bi ngir woole ci yërmaande. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom suñu Borom, di ñaan mu gën a saxal suñu làmmiñ ci tudd ko, ni ko Sëñ Tuubaa di ñaane: waj'al lisaani wa qalbi daakirayka maan inda al mamaati maa al imaani ya Allah. Di ñaan mu boole ñu ci ñi nga xam ne fu ñu toll rek seenu xol ak seenu làmmiñ duñ jug ci di ko tudd. Di ko sant bu baax itam ci gindi gim ñu gindi, waaye di sant cheikhuna wa xalilina wa xabibina Sëñ Mbàkke Abdullahi al Muqaddas, moom mi nga xam ne moom tàllal loxoom boobu ngir yóbbul ñu suñu Borom subhaanahu wa taala. Di ko ñaanal bu baax suñu Borom saxal ko fi bu wér, ba lim yéene liggéeyal Yàlla ci ñun ñii ak ci ñu dul ñun, suñu Borom di ko gën a tëbb ay leer ak i ngëneel. Na mu ko bëgg rek mu def ko nu kawe njortam. Di delluwaat di ko jégguluwaat, dama ko waxal jotaay bii jàll, ngir néew nañ doole lool, bëgg nañoo dem lool itam, waaye dañoo néew doole lool, dañoo néew doole lool ci dem ngir rek gàllankoor yu bari yi. Waaye ñu ngi ñaan suñu Borom rek bu ñu topp ci loolu ci dara, ñu xool bëtu yërmande boobu, jéggal ñu rek te yërëm ñu te suturaal ñu, ba xam ne am nañu bëgg lool ci jaamu ko, am nañu bëgg lool ci sax ci ay ndigalam, ndax loolu rek moo ñuy jariñ. Gën ndigal Yàlla yi mooy liy faat suñu bakkan. Ñàkk yëg Yàlla, ñàkk koo dund, ñàkk koo waxe, loolu dara jëru ko ci ab jaam, dara jëru ko ci ab jaam. Ku sañoon itam doo ci jug, waaye néew doole gi rek moo ñu yóbbu ci loolu léeg-léeg. Di sàkku ci jotaay bi, mbokk moo wax, du ma tudd tur wi, Waaye dama ciy jàngat lu am solo, muy suñu borom du ko defaloon, muy ku bari ay leer, daa jaamu Yàlla bu boroomam bu baax, bokk ci keno yi nga xam ne mën naa ne ci keno yi laa koy boole, ndax bari nañu bokk ci leer gi ñoo xam ne ab sabab ci jëmmam lañ jaare bokk ci leeru suñu boroom. Ci li sayxu bi defoon ci moom mooy ak leer, nga xam ne fu mu masaa jaar wala mu romb fa rek, kenn dootul am sago ci moom, ngir rek leer bu fees dell ak moom. Maa ngi ci nettali, fekk fàttali ko ñaari jotaay yu am solo. Li ma jublu ci nettali rek mooy soññee ci téye ndigali suñu borom laa ci jublu soññee foofu, ngir àggoon na ci fees dell ci ak nuraaniya. Jëm mas na koo yóbbu ci otoom ci barab bi mu wàññeekoo, da ko yóbbu ba noppi wàññeeku, fekkaat ko këram di jooy, ngir la dama laa bëgg ngir jëm Yàlla. Te loolu la ko may rek mooy ndigal yi, téye ci ndigal yi, foo ko toll rek mu ngi ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu li tax ma nettali ko mooy téye gi mu téyewoon ci ndigal yi moo ko may loolu, moo ko may ba xolam li nekk ci biir xelam ak xolam ak ruuxam daal di feeñ ci jëmmam, ba ay nit ñu bëree bëri bëgg Yàlla ci jëmmam. Loolu lu am solo te la ko may rek mooy téye ci ndigal yi suñu borom yi. Kon ñoo ngi ñaan ci ndigal yi suñu borom gën ñu cee saxal, ni ko gaa yi baax yi wax ñun ñëpp rek. Tax na moo di ab dund, dund dëgg mooy nga téye ci ndigal yi suñu borom yi. Soo ko bi saa bu gimmee li mu njëkk soññee ci lay bokk. Ci ndigal yi kat, saa boo ko defee na nga ko war a defee, bu jant bi fenkoo ba kami keroog muy so, da nga yëg assalaamu daaxila gi nekk ci yow, mooy jàmm biir gi nekk ci sa biir. Doo mer, doo xuloo, doo xëccoo, te da ngay bëgg ñëpp ngir jëm Yàlla. Loolu rek bu la ci suñu borom digguloon dara, loolu rek jar na ko. Ngërëm yi ñu ci tudd ak àjjana yu kawe yi, loolu rek jàmmi àdduna ji rek jaroon na di jëf ndigal yi. Nga xam ne doo lii xew ci àdduna way xëccoo bi, xeex ak xuloo yëpp suñu borom da ko seet ci yow. Nga xam ne ki la tiim di la ŋàññ ak di la xas, da nga koy ëmbal yërmaande ngir jëmmi Yàlla, da koy bëgg ngir jëmmi Yàlla. Da ngay toog sax di ko di wiit, di ko ñaanal suñu borom gindi ko. Te loolu bu ndigal nekkutoon ci yow, mën naa am nam def nga def ko yow, mën naa am nam la def ci xuloo, ci ŋàññ, nga jéem a fayantoog moom. Te loolu amul solo. Kon ki dindi loolu ci yow, fexe ba nga seexlu ci àdduna lu bëree bëree bëri, kooku Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu suñu borom rus ci jëmmam ji bu wér a wér. Di ko dellu di ko jéggulu ci njuumte yi nga xam ne ñoo ngi koy def, te dama ko waxoon bii jàll, ñun ñoo gën a xeebu ci murid yi. Coono yi bi daj ngir suñu jëmm, ñu ngi koy yëg bu baax, ñuy daj coono yi metti ngir suñu jëmm ñun ñii. Kon ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax, nga xam ne dañoo matadi rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،